Ngeen a abonné suñu chaîne YouTube bi Yaatal TV. Abonné bi nag nii la, da ngay bës abonné, après nga bës chaîne, nga bës tout, nga xam ci vidéo bépp buñ dugal ngeen ko mën a am. Après ngeen partagé lien bi, ngeen partagé ko WhatsApp, Facebook, Messenger, Facebook Lite. Bye bye.
Bonjour, shukran, welcome, bienvenue dans mon autre chaîne Yaatal TV. Tey nag vidéo bi ñu andil nag comment pirate WhatsApp à distance. Fekkee sama téléphone copain dama bëgg a pirate WhatsApp am, wala sama téléphone jabar, sama bii sama téléphone femme la, bii sama téléphone bi nag laa bëgg a pirate, nga xam te ne képp comme envoyé message rek dama koy gis, message bu ma recevoir tamit dama koy gis encore. Naka lañ koy defee? Kay fa tap misaal yi, damay dugg sama WhatsApp jabar, ma dugg ci biir WhatsApp am bi. Après nga def trois barres yi la ngay bës, trois barres yi, waaw. Bu bësee trois barres yi, automatiquement da ngay dugg WhatsApp web. Bu dugg WhatsApp web, après da ngay jël sa téléphone nga télécharge application bi. Application bi ngay télécharge, WhatsApp web, nga dugg ci. Boo ci duggee nga dugg fii. Tàngoor bi baax na, bàyyi ma recharge. Après automatiquement gis nga da ngay def garde bi nag, maanaam sax bii boo ko defee, maanaam sax boo ko piraté rek day deñaat, mais boo ko defee, waaw, gardement son ouverture, boo ko bësee, après nga jël caméra bi rek, automatiquement nga teg ko ci caméra bi nga ciy teg. Gis nga boo ko ci tegee rek, automatiquement day ñëw. Gis nga WhatsApp baa ngi nii, pirate naa ko, waaw. Gis nga, gis nga, xoolal gis nga ma duggoon ci kii, ma ko envoyé message rek day ñëw fii automatiquement. Gis nga ku envoyé kenn message dama koy gis, day affiché fii tamit. Moom tamit message ku ko envoyé message rek dama koy gis automatiquement, waaw. Salaam.
Moom ab lan la yor, ab lan la yor, ab néeg la yor wala ab lan?
Mu ngi nii, message am yëpp a ngi nii. Kooku bi ñëw na, ñëw na kooku. Mu ngi nii, waaw. Gis nga message am yëpp day affiché fii, waaw. Gis nga ay message am, day mën a lire ay message am yëpp à tout. Gis bi xaw a yéex moo tax. Gis nga.
Ah bon, dina ma si kon.
Gis nga.
Xaaral bu subaa ma laajal kii ba xam. Waa xaaral subaa bu ma demee rek laajte ko ba xam.
Asalaam. C'est très très facile, application baa ngi nii rek, da ngay garder. Même profil sax moo ko bëggee changer mën naa koo changer, mu bëggee changer profil am mën naa koo changer. Bi xaw a yéex waaye nañ patienté tuuti rek.
Ñu téléchargé, nañ patienté tuuti waaye gis nga noonu. Bëgg changer profil am, fii da ngay changer profil am, changer une photo. Nga jël nga xool photo bi mu bëgg a def.
Sénégal pour ñu atteindre autosuffisance alimentaire.
Waaw, loolu dafa di préoccupation boo xam ne bii depuis 2012 d'ailleurs président daf ci jël ay matuwaay ba sorewuñu ko ba nga xam ne bii dootuñu jëndi ceeb bitim réew. Naa ne loolu la gën a wax ci recommandation yi secteur agricole dañu ci insister bu baax a baax a baax.
Chanson bi xaw a
Coopérative daf ci am parce que bëri na ci ñoo xam ne nii ay jeunes la ñu ba démarrer seen exploitation. Il faut que ñu am mécanisme boo xam ne nii dina leen jàppale pour que ñu mën a monter leur propre
Chanson mooy yàq quoi, moo tax ñu ko ñëw, waaye xaaral dina ñëw léegi, dina ñëw wala photo bi supprimer ko.
Aménagement bi nga xam ne Pour que très rapidement
Gis nga automatiquement rek, gis nga photo profil changé naa te bii laa ko changé.
Waaye jamono yaa nga yebal boo.
Instant bi am nañ bii nii, bu fekkee am benn am rek ma ci mën naa déglu message am. Gis nga fekkee kii.
Mooy la mécanisation, mais mécanisation bi dañu ci avancé bu baax a baax aussi.
Gis te ki mu doon waxtaan mu ngi nii.
Mais li ñu war a xam
Gis nga.
Loolu it li ñu war a xam mooy xaalis a koy indi, xaalis a koy indi te dans la période du Covid.
Naa ci jàpp benn côté, dégg nga, naa ci jàpp.
Waaw, waxat.
Lay dangaa yàkkamti, ma xam naa dangaa yàkkamti, ndànk rek.
Mais question loolu sax jàpp saa ngir Yàlla ay waay, Yàlla ma ko ñaan ci Sëriñ Tuubaa, waaw kay.
Ok, jërë ngeen jëf. Bientôt incha Allah dinañ leen indil yeneen vidéo yu am solo. Waa kay, jërë ngeen jëf. Te vidéo bi noonu la, comment pirate WhatsApp à distance, noonu rek la pour képp koo xamante ne bëgg nga ko man rek. Waaw, da ngay tel sa application WhatsApp web, application baa ngi nii, WhatsApp web. Waaw, nii c'est très facile. Fekkee sa WhatsApp jabar, sa WhatsApp keneen ak keneen ak keneen, nga bëgg pirate WhatsApp am, noonu rek nga koy def. Après nga xam te da ngay am accès ci WhatsApp am, nga xam te ne lépp loo ci bëgg a lire da nga koy lire. Jërë ngeen jëf, bientôt incha Allah. Bu leen fàtte abonné, n'oubliez pas d'abonner dans mon autre chaîne Yaatal TV. Jaa ngeen jëf waay.